Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara te di leen ñaanal ci jàmm te di ko sàkku ci di ko sàkkoo ci yéen. Tey nag ñu ngi ci mercredi 25 mai 2022. Dañ leen di bàyyi ngeen dem déglu li yëglekaay yi indi, ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mercredi 25 mai 2022, dañuy ñëw ak ci yëglekaay yi. Sunu làmb lañ koy dooree. Yëglekaay bi tey xëtam mu njëkk ci xëy gën caa fës mooy Balla Gaye numéro 2, le lion de Guédiawaye daal moom moo gën a fës tey ci xëtu yëglekaay bi nga xam ne moo di sunu làmb. Yëglekaay ba nag dafa dellusiwaat ci Balla Gaye numéro 2 mi nga xam ne daal maanaam ay jamonoom nam daan doxale ci làmb, nam nga waxe woon xat xat xat, moom la yëglekaay bi xëy tey ko fàttali ci ay combat yoo xam ne bëre na ko. Yëglekaay ba tànn na ca digganteem ak Issa Pouye, moom ak ki nga xam ne moo di Mohamed Ndao Tyson wala Yaxya Jóob Yékini. Mu mel ni ki daal Balla Gaye numéro 2 jamono yooyu moom maanaam dafa wexoon xat, waaye fi mu nekk nii daal ci jàngatu yëglekaay bi daa mel ni daal Balla sport business ga daal mu ngi dugg na ci ay mbiram. Du samay wax nag, sunu làmb tey moom moo xëy topp boobu mbër wala boog boobu champion, jàngat ay mbiram. Yeneen i champion yoo xam ne war nañoo bëre muy Franc ak ki nga xam ne ni moom moo di Sokh. Mu mel ni ki nag Pape Diagne Seras moom jàpp na ne combat la boo xam ne day combat bu nar a metti, combat bu nar a tar la ñu nar a jëm le 19 juin. Loolu du sama ay wax, waxi Pape Diagne la. Beneen combat boo xam ne tamit boo bëggee dégg-dëgg le 29 mai bii nu jëm lay am, war a dox ci diggante Fils de Max ak ki nga xam ne nii moom mooy Batista numéro 2. Ka xëy nag di ca wax moo di Lamine Seck bu Lutte TV. La mu xëy xam ne daal nee na boo leen xoolee ñoom ñaar ci côté bëre bi, Batista xëy na mën na faa am avantage, ndax la ko may jaa jàpp ne lutte simple ba nga xam ne moom lay dox di def ak mbër ya muy dajel ci lutte simple di ay VIP ci lutte simple ba. Waaye daa jàpp ne Fils de Max tamit daal maanaam avantage am ci combat bi nee na mën na faa def différence, ndax nag na avantage ba mu am mooy côté xeex bi daal la jàpp ne ah buñ ca demee mën na faa am dara moom fi ki nga xam ne moo di Fils de Max. Lamine moo xëy tey gisanu mel ni ki noonu. Ñetteeli journée boo xam ne nii daal Njambur Production taxawal nan na ko. Mu mel ni ki nag ki nga xam ne ni moom moo di Lion Ray moom daal moo fa imposé ki nga xam ne ni moo di Cheikh Niang boppam, wan ko boppam daal daan ko. Yëglikaay ba xëy na tey di nu xamal lu mel ni ki noonu. Buñ fa jógee dañuy dem les arènes. Les arènes tamit ñëw na ci la nga xam ne ni moom moo waroon a am dimanche ji nu génne woon, waroon dox ci diggante Mama Lamine ak Garga 2, ak itam ba nga xam ne ni daal arbitre ba xaar na constaté ne Mama Lamine ñëwul, la mu def mooy daal dal di jox Garga 2 ndam, daal di jàppe Mama Lamine koo xam ne ni daal dafa forfait, ñu ko doon xaar ñëwul. Ba tey bu nu continuer ci les arènes, mu ngi xëy di nu xam ne daal ña nga xam ne ni ñooy gaynde olympique yi yëngu ci wàllum bëre, waa CNG moom daa mel ni ñoom 14 yooyee daal jàppale nañ leen, ku ci nekk daal yëkkati nañu enveloppe 20,000 jox la ko. Yëglikaay ba moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Lambi simple ja ba tey buñ ca continuer, 1 million de francs CFA daal le 29 mai, maanaam dimanche ji ñu jëm, Ablaye Diop sum production dina ko teg fa nga xam ne ni daal moo di terrain Adrien Senghor. Ñeneen ñoo xam ne nii moom ay nag la ñu teg ak 300 000 francs. Yëglikaay bi ñëw na ci ñoom muy waa Ndam Lor ca Joof yor. Yëglikaay bi dina daal boo bëggee dégg dëgg daal loolu la 25 ba le 26 daal la yëglikaay bi jàpp ne ca lay am. Adama Diatta tamit ñëw na ci yëglikaay bi, maanaam sept fois champion d'Afrique ba daal mu nga xëy daal di wax ay naqar ak yoo xam ne daal jàpp na daa jàpp ne jaarut aw yoon wala nañ koy doxale moom àndu ca moom Adama Diatta. Loolu les arènes moo xëy new dina ko xamal. Ba tey bu nu continuer ci yëglikaay yi dem fa nga xam ne moo di Record. Record moom la mu xëy xamle ko wala ka xëy di fa wax moo di Père Max Mbargane. Père Max daal la mu xëy xamle daal ne na combat bi nga xam ne dañ leen koo xañ ngir forfait, ne na daal maanaam dañ koy bàyyi noonu. Recours moom bu ko kenn xaar ñu di ko ci xalaat, ndax daa jàpp ne bakkan moo gën a fort fukki yoon ak juróom ay la nga xam ne ni moo di wàllum ñàkk ndam. Loolu mooy waxi Max Mbargane ca journal ba nga xam ne moo di Record. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay yi tey loolu lañ ñu indil, moo xam sunu làmb la, moo xam les arènes la, moo xam Record la, ku ci nekk tey daal xëy nga indil ñu ay xibaar. Ma feggoog Abu Ndour comme ni ngeen koy amee bis bu Yàlla sàkk rek. Abu, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Le reporter de choc, maa ngi lay ziar. Xam nga
Reporter de choc, loolu est-ce que rëyul?
Nit ku nekk da ngay am lu ñu lay ràññee. Xam nga Malick Thiandoum neen naan dimanche 12 mai. Yow boo nee asalaamaaleykum rek, waa gars yi dañuy bàyyi xel, macha Allah. Yal na Yàlla gën a wéral baat bi.
Amin, amin, amin.
Te vraiment fi nga teg sa tànk, yal na si Yàlla dimbale ba nga mën koo wéyal, incha Allah.
Amin.
Ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu mbokk internet ñëpp, incha Allah, jërëjëf.
Macha Allah, am na solo Abu, loolu moom baax la rek. Ñun dañuy taqal rek, ay taalibe lañ. Ñuy jéem.
Waaw, léegi fi ñu koy dooree abu mooy ki nga xam ne ni moom moo di Balla Gaye numéro 2, mi nga xam ne ni moom mooy le lion de Guédiawaye. Yëglikaay bi di sunu làmb dikkaat na ci moom. Mu dikkee nag, boo xoolee ci biir, ñëw na ci bii mu jàqaloog Issa Pouye, digganteem ak Tyson, digganteem ak Yékini, ni mu meloon. Ci technicité, ci sañ-sañ, ci am rythme bëre. Yëglikaay bi daal daa mel dafa mel ni Balla boobu ñu gisoon, est-ce que du dafa xaw a wàññeeku léegi wala sport business bee ko dugg?
Waaw, borom papier magazine di Mamadou Koné. Nekk léegi, nekkoon su làmb léegi te nekk léegi États-Unis.
Ah, Mamadou Koné moo xëy def lii.
Mamadou Koné. Moom lii mooy spécialité, mooy papier magazine yi. Ñu ngi koy nuyu bu baax foofu mu nekk. Waaw, am na solo, am na solo parce que ku bëgg a làmb la di ko topp, te bu bindee rek nga liir ko nga xam ne xam-xam la. Sincèrement ñu ngi koy nuyu. Effectivement li mu wax, waaw, jàngat bi mooy boo xoolee nag, xam nga boo xoolee Balla Gaye 2 Issa Pouye, Balla Gaye 2 ba si ñoom Ousmane Diop, Balla Gaye 2 ñoom Tyson, ba si ñoom Yékini, ba si ñoom ndem si yàlla Tyson 2, ba ñoo ñëpp, vivacité bi ba mu àndaloon nag, technicien bi mu wóor, ay prise yu wóor. Boo xoolee combat bi mujjee contre Eumeu Sène ba déjà, ba ci Eumeu Sène bi, ba ci Bombardier bi, ba ci Gris Bordeaux bi. Parfois léegi peut-être na mu meloon la gis ne am na lu des. Nit nag moo mënul di nekk ci benn niveau rek ba faaw, sëñ Baba, loolu amul fenn, loolu amul fenn. Léeg-léeg xaleel bi ngay doon ak mën a mobilité bi ngay am.
Bëgg-bëgg bi.
Boobu noonu nooy gën di màgg ba di am masse, di màgget bi tam am loo xam ne wàññeeku na. Loolu luñ ko mën a nangul la, waaye comme ne Balla moom, macha Allah, mbër la kaamil. Loolu di ko wax sax léegi day doon Day doon salit, waaw, day doon salit sax.
xibaar daal, Balla mbër la moom. Waaw, loolu moom am na, parce que tamit nit ki mënuloo daal nekk à l'âge de 25 ans.
Déedéet, déedéet.
Jàpp 30 ans na ngay amee sañ-sañ. Ak la ngay def, wax dëgg yàlla, mënoo jëm ci say 40 ans.
Déedéet, déedéet.
Amee ay yeneen responsabilité di dund leneen. Tamit bëgg a mel naat impossible.
moom, c'est Messi ak Ronaldo 10 ans.
Li fa loolu moom. Waaw.
Ñoom ñaar a nekk au top. Léegi ñoom Mbappé, Sadio Mané, Salah, Benzema ngay dégg.
waaw, Mbappé ngay dégg, Ñooñu ngay dégg.
Sport moo demee noonu.
Bien sûr. C'est très normal. Waaw, mais c'est un grand lutteur daal, loolu moom yàlla dogal na ko ci moom. Voilà, bu ñu continuer, Sokh ak ki nga xam ne moo di Franc, seen combat. Fi mu nekk nii wax ji bëri na ci. Pape Diagne Seras xëy na di ci wax. Nee na combat la boo xam ne daal, ah, bu nar a électrique, bu nar a saf.
Waaw, dafa jaar fi ñëpp jaar rek. Loolu wax leneen moom boobaa boobu combat it wax ci leneen day xaw a jafe. Mooy ñaari xale lañ. Ñaari xale yu am doole, mën a bëre, mën a xeex, xam fi ñu jëm, xam li ñu bëgg, xam li leen ndam mën a jural ci comme kon combat bi mënta neex. Boo xoolee ñoom ñaar ñëpp, kii dem na Maroc ñëw muy Soq, kii dem na Belgique jaar France ak yooyu ñëw. Waaye seen wax yi après da nga xam ne détermination bi ci ne, combat bi mënta yomb incha Allah.
Détermination totale sax.
Waaw, mënta yomb.
Détermination bu
Te aussi boo leen xoolee xam ne dañoo liggéey.
Bien sûr.
Keroog yaa ngi koy laaj Soq bi mu ne la dune ya. Nga xam ne kon dune ya mu bàyyi xel. Dafa demoon liggéey.
Waaw, parce que nee na dune ya nekk Maroc amul sax Sénégal.
Demuloon foo.
Et voilà.
Franc tam ñu xam ko ci mbapat yi di dem di ñëw. Am doole car macha Allah, mën a bëre. Kon mënta yomb, sëñ Babacar.
Macha Allah, beneen combat boo xam ne le 29 lay am, muy dimanche prochain. Sambay Fall moo ko tëgg, Sam production, borom Caaroy, maa ngi koy jaar bu baax. Muy fils de Max ak ki nga xam ne moom mooy Batista numéro 2.
Waaw, muy ci
Lamine Seck nag moom moo xëy di ci wax.
Waaw.
Waaw.
Lamine Su waxee war na wax, su waxul war na wax.
ci ñaari mbër yi. Waaw.
Mu ngi bëgg a yàgg ci làmb. Mu topp xale yi.
Xam na
comme yéen, xam na leen bu baax. Comme sincèrement ku war a mën a wax la, ñu ngi koy nuyu au passage moom Lamine, di ko féliciter ci liggéey bu rafet buy def.
Macha Allah.
Nee na nag combat bi, nee na lu mu si wax sax moom mënta yomb la.
Daa jàpp ne ki nga xam ne moo di Batista.
Waaw.
Côté bëre bi mën na ko avantage.
Waaw.
Parce que mbëru simple la.
Waaw.
Batista 2.
Waaw.
Waaye nag gis na ne xeex bi mën na favoriser fils de Max.
Waaw. Dëgg la, Batista damay dugg ci àll bi de.
Bien sûr, moom moo tax Lamine
Siin ba Saloum noonu. Donc loolu mu wax, loolu lu am la. Day dem di jël ay nag, di jël ay kii. Donc moom it comme effectivement lu mu wax, lu ñu mën a jàpp la, sëñ Babacar, waaw, lu ñu mën a jàpp la. Combat bu neex Waaw, ñu bàyyi ci Waaw.
Kon ñu bàyyi ci xel. Combat xale la daal. Kon yàlla nañ ko fekkee te tal ko dimanche ak jàmm. Troisième journée Njambur production, foofu moom Lion Ray moo fa wan Cheikh Ñang boppama. Loolu la ñu yëgle kaay bi xëy tey indil ñu ko, loolu résultat la.
Waaw, loolu ci résultat yi la.
Bien sûr.
Am na solo làmb yi di am Dakar, waaye di am ci région itam lu am solo la, sëñ Babacar.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Bu ñu fa jógee dañuy dem les arènes. Les arènes lañ fay fekk mooy invalidation du verdict contre Garga 2.
Waaw.
Les pistes qui s'offrent qui
Qui s'offre à Mama Lamine.
À Mama Lamine.
Mooy li Mama Lamine mën a am pour xam nga mooy li ñu ko wax démb rek. De arbitre ba keroog la mu gis mooy Mama Lamine ñëwul, Garga 2 ñëw na. La ko règlement jox mooy yëkkati loxo yi maam Garga ne moo daan. Muy victoire par forfait.
Bien sûr.
Parce que la xew mooy Mama Lamine ñëwul parce que Cheikh Ndoxam, si Cheikh Ndoxam dafa jam nit rek, du cas de force majeure. Par contre nag, ni ko Maxime Bergane waxee, jàpp bi ñu ko jàppoon police.
Bu ko prouver ne effectivement dañ ko jàppoon, police téye ko, loolu dafay daal di nekk cas de force majeure. Su nekkee cas de force majeure nag, yoon may na ko mu def recours. Waaye recours boobu la mu cay namm mooy invalider verdict ba. Donc nga xam ne bu nekkee cas de force majeure, verdict ba arbitre joxe woon ci enceinte bi de, dañ koy daal di invalider. Donc loolu mooy li ko yoon may. Waaye dafa mel ni sëñ Babacar, donc ñu demaale record.
Waaw, record ba moom pare ci sujet boobu la rek ah.
Même sujet bi la. Max Nee na il coupe court à ça parce que nee na ñoom déposé ñu recours, parce que li tax mooy dañoo gis ne ndam bakken dafa gën a fort ndam.
Mbergane wax na ci, waaw. Bien sûr.
Ba tax na ñoom du ñu déposé recours.
Waaw, loolu Père Max wax dañ koy rafetlu parce que itam defe naa ne bakkan moom kenn du ko ñàkk ñuy wax waxu ay recours ak ay jàppal bàyyi.
Exactement, voilà.
Kon encore une fois di leen masawaat rek ñoom waa Lamsar. Ñaanal Yàlla aji dem ji, Yàlla na ko Yàlla jégal te xare ko aljana. Lutte simple bi wala boog laa ñu caa dem sax, lutte olympique bi.
Waaw.
Mu mel ni ki CNG génne na benn enveloppe boo xam ne daal toll na ci 1 million 400 su ma jumulee.
Waaw, 1 million 400 mille.
Voilà, séddale ko 14 ci
région. Ku nekk am 100 000 francs.
Ah, région yi la ko jox.
Waa région yi. Région bu nekk am 100 000 francs. Nee na pour ñu suqali lutte simple, lutte olympique bi.
Mais loolu dawul.
Bëri na, bëriwul ba 100 000 francs par région bëriwul. Parce que si ñi ma laaj démb. Am jot na six ba sept ñi jiite ay CRG. Kenn ki nee na ma 100 000 francs yi ñoom dañ leen ne woon ngeen def si réunion 50 000 yi ngeen togg añ, 50 000 yi ngeen joxe ko paas. Xam nga loolu tamit.
Loolu kay
bon taxul ñuy wax de développement lutte olympique. Xam mën naa am nag doolee bëriwul. Waaye daal loolu xamoon niñ koy xool niñ koy defee, nga xam ne région bu mel ni Ziguinchor quand même, ku ne lutte olympique xam ne foofu li mu développé foofu, développé foofu, ñu xool ni ñu koy joxe ba nga xam ne daal, voilà, ñiy gën a def lutte olympique gën a mën a gis seen bopp. Loolu tam amoon na solo.
Loolu beneen prochaine fois. Lutte simple bi, Ablaye Diop dimanche dina indi 1 million Adrien Senghor.
Waaw.
Diofior tamit mu mel ni kii ña 15 nag, 15 nag ak juróom. Ak 300 000 francs.
Très bien. Lutte olympique bi tam, balaa ñu fa jóg, Adama Diatta nga xam ne neuf fois champion d'Afrique la moom it. Nee na rafetluwul li ñu def sélection muy nga xam ne CNG mooy sélectionné. Moom Mamadou Diouf nee nañ dañ ko sélectionné à l'insu du coach. Coach bi yëgul. Nee loolu daal rafetlu ko.
Waaw, loolu nag daa mas a sélection moom defe naa ne ci li ma gëm mooy Mooy sélectionné ay athlètes am.
coach koy def. Voilà, donc mën nañ def ay proposition DT nag yooyu, mais nag le dernier mot il revient nee na nag loolu rafetlu ko.
waxtaane nag, waaye nag Non, Jaaxal na ma, waaw.
lutte simple bi ni nga ko waxee, Diofior tey. Tey mercredi ak suba, 15 nag ak 300 000, Ndam Loor moo ko def, mu nekk lu am solo.
Ndam Loor teg na mise bu rëy.
Su ko defee dimanche bi di ñëw aussi Adrien Senghor, kii di Ablaye Diop ki waroon tëgg dimanche moo dem ba ci biir mu ne dootul tëgg. Ablaye Diop tamit ak bëgg a defaram rek.
Waaw, Ablaye
mu jël 1 million teg ko. Waaw, non, sincèrement jël 1 million teg ko.
Sax Ablaye Diop mi fa
mu ngoog jël 1 million teg ko pour daal amateur yi waroon ñëw bañ a am déception. Loolu tam lu am solo la, ñu ngi koy remercier bu baax.
Macha Allah, mu mel ni kon daal tey loolu moo fi dikkoon ci yëglikaay yi. Abu, looy tàggatoo internet yi?
Nuyu ñëpp, ziar ñëpp, ñaanal ñëpp, incha Allah jox ñëpp. Dafa mel ni suba nag férié la.
Suba, waaw.
Suba férié la. Jeudi bi, waaw, jeudi férié la.
Xam nga man Jàppantewut ay bés man moom yaa ma gën a xam.
kon xanaa jox ñëpp dig daje.
Xam nga man moom dama doon ab tubaab man.
Waaw.
Man ab taalibe laa man.
Waaw, Mu ngoog, waaw.
férié yooyu moom. Boo bëggee dégg dégg du ma ko sax bàyyee xel.
Man naa am suba waaye wóorul. Bu ñu gis suba rek ñu xam ne férié bee tax.
Man daal màggal, gàmmu, Tabaski tam xarat. Ak yooyu daal jàpp naa ko.
Jeex na, jërëjëf.
Des moom vraiment bàyyiwuma ci xel daal.
Merci sëñ Babacar.
Waaye nag férié férié la.
Waaw, noonu la.
Waaw, réewum tubaab lañ ne, parce que loolu la Yàlla dogal.
Exactement.
Administration bi ci rëddinu tubaab lañ ko rëddee.
Jëgg la.
Waaw, loolu moo tax. Waaye bu dee tamit férié la boo xam ne dafa jëm ci suñu mbokk chrétiens yi, ñu ngi leen ci nuyu di leen ci siyaar. Parce que souvent des fois am férié boo xam ne day jëm ci ñoom seen wàllum diine. Te ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi te lépp dafa rafet.
Lépp lépp.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Muy nuyu sama doom baay yi nga xam ne tamit Yàlla da ko dogal ñoom ñu nekk ci yoon boobu. Parce que am na ay mbokk yoo xam ne ci yoon boobu la ñu nekk di ay chrétien. Maa ngi leen di nuyu depuis fële ca Ndondol Njamaan.
Man am naa sama nijaay boo xam ne mook sama yaay bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ay chrétien lañ.
Voilà.
Ñun ñëpp benn lañ.
Voilà, séréer si moom loolu mooy noonu la demee. Ah, am na solo. Kon daal loolu moo fi dikkoon tey, di bëgge ñëpp, di kontaane ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye di wax mention spéciale ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp di ñu suivre, rawatina nag fans club Babacar ak les arènes. Maa ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. Muy jël nag sama mbégte di ko toog ci loxoy Cissé depuis Brésil ak Adama Ndiaye Italie, Awa Diop Touba, ñu joxal ma ko waa groupe bi yëpp yëpp yëpp. Abu, yàlla na seen jàmm yàgg.
Am na solo.
Ba suba incha Allah rabbi.
Jërëjëf.